Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara ak ci TikTok bi. Tey nag ñu ñëw yéen ci gént dóore. Benn ñu lay dóor wala ngay xeex, wu ci ne bokkul ak sa morom. Bu fekkee danga gént ñu lay dóor, loolu ka lay dóor lum lay defal la ak defal la. Bu ñuy wax dóor nag mooy nga toog mu lay dóor te fayi woo, moo xam dala mbecc, rawatina bu fekkee sa boroom kër la, yow jigéen ci nga gént mu mbéj la, loolu mën naa nekk ëmb ci yow, mën naa nekk lum lay jox. Moo xam danga yor yar di dóor sa doom wala ku yor yar di la dóor, yooyu yëpp ab jox-jox la buy bàyyiko ca kalay dóor wala lum lay defal. Kon du lu naq du nekku naqar luy ñëw ci yow ci lu gëna bari. Bu fekkee nag danga gént di xeex, xeex mooy ngay dóor muy fayu wala nga koy dóor moom it muy fayu, loolu mooy xeex. Loolu ñaari jàppante la. Benn lu mel ni seytaane da koy def wala rab di ko def wala jinne di ko def, ngay gént di xeex ak ñoom, di jàppante ak ñoom. Ci biir xeex bi nag, bu fekkee dañ la jekku moom, loolu ay pexe yu ñu jekku la, maanaam ay pexe yu sotti la. Rawatina ñi nga xam dañuy yëngu sax ci wàllu ñaan, maanaam bu fekkee danga nekk nii ci aajo di ñaanal nit wala di faj nit, nga gént di xeex bañ man la ci xeex bi, loolu dañ lay xamal ne mbir moomu nag ci génn te mooy li gën a wóor. Kon nga jàpp ci nga gént di dóor nit wala nit di la dóor, loolu ab jox-jox la. Bu fekkee yaay dóor sa doom wala yaay dóor sa jabar wala yaay dóor sa jëkkër wala yaay dóor sa yaay, loolu ab jox-jox la. Bu fekkee yow lañuy dóor, luñ lay jox la, bokkul ak nag gént di xeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.